Xibaar yi ak Cheikh Tidiane Diawo. Ñu waxaat ci lakk bi amoon ca marché Saint-Maur-des-Fossés ba ca Ziguinchor. Ñoom jaaykat yi nee nañu nag lañ fa ñàkk daanaka ëpp na 1 milliard 350 millions.
Estimation yooyu, collectif délégué marché bi ñoom ñoo ko amal ci ab assemblée générale bi ñu doon amal démb. Ñu évaluer perte yi nga xamee ni moom la ñu subir ci lakk-lakk boobu lee. Ñoom nag ña ngay ñaax ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu commerce mu def déplacement bi ñëw Ziguinchor ngir nattal boppam ampleur u dégâts yi. Ñu teewlu ci reportage Lamine Ba ak Lamine Mondian.
Délégué yu quartier yu marché Saint-Maur bu Boucotte xayma nañu yàqu-yàqu yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci marché bi ginnaaw bi fi lakk bu metti jaaree démb. Serigne Kassé moom mooy secrétaire général bu marché ba.
Xayma yi ñu def pour le moment, lakk bi boo ko seetloo dépassé na 1 milliard 500 millions ci liñ xaymaagum. Léegi li nga xamante ne ñoo impacté, kenn xamagul nuñ toll. Mën nañ la wax ni toll nañ ci plus de 100 jëm 200 ci ñiñ xaymaagum te pareeguñ.
Ngir saafara mbir mi nag, am na daje bi nga xam ne nag dox na diggante commerçant yooyee, mairie ba, préfecture ak commissaire ngir wut ay solution ci mbir mi.
Ñoom li ñuy wax mooy que ni lii am ndogal suñu borom la, nangu nañ ko, ay jaam lañ, dañuy nangu ndogalu Yàlla. Waaye nag am nañ ci part de responsabilité, ñoom it am nañ ci part de responsabilité, ndax commerçant ak moromam kenn mënu koo jubbanti. Waaye mairie bu fekkente ne moom dafa def laisser aller it du baax ci marché, te moom nangu ne la laisser aller bi lu ci bari ci moom la. Kon it nañu xool naka la ñuy defaraatee toogaay ba ñëpp mën cee yëg seen bopp. Li koy mën mooy li nga xamante ne moom la mairie ak préfet bi ak commissaire yi bëgg a dogal ci lii, bu ñëwee buñ ko dogalee nañ ko respecté ñun ñëpp, te incha Allah jàpp nañ ne dinañ ko respecté.
Commerçant yi marché Saint-Maur bu Boucotte nag nee nañu jamono ji mere nañ bu baax a baax ki nga xam ne nag boo di ministre du commerce di Abdou Karim Fofana, ndaxte nee nañu bu mbir mi xewee ba léegi dégguñu mu àddu ci te déggu fi tànkam ba léegi ngir ñëw nemmeeku coono yi nga xam ne moom la ñu dund.
Mooy ñu ñëw jàppale ñu, surtout ministre du commerce nga xam mooy suñu ministre tutelle, nga xamante ne moom kenn waru ko fii jiitu ndax ay njabootam lañ. Te Ziguinchor boo seetee bato amatu fi, oto yi indi suñu bagage yi metti na, douane bi sonn nañ ci. Kon ñoom nañ ñu dimbali ñu ñëw waxtaan ak ñun, parce que ñun loolu rek la ñuy xaar ci ñoom. Te état, ndimbalu état dafa war. Ñaari marché yi dañu lakk, muy Tilène, muy commerce Boucotte. Kon bu fekkente ne lii am na, ñoom dañu war a ñëw ñu ubbi marché Tilène, désencombrer commerce bi pour mu dem Tilène, marché Boucotte mën a noyyi. Marché Boucotte boo gisee lii lépp di ko dal, dafa xat te dafa étouffé.
Assemblée générale bu ñu jagleeloon xayma li nga xam ne nag moo di yàqu ñu nemmeeku ci marché Boucotte, ñoo ngi ko doon amal ca buntu bu mag bu marché ba.
Jërëjëf Lamine Ba. Ñu wax ginnaaw loolu ci ndorteel bi tey jile alxames liggéeyub aéroport international Ousmane Masseck Ndiaye ba ca Ndar.
Exploitation bi tey lañ koy door, soxna naat, ca alxames bi ak vol touristique yi nga xam ne ni dinañu tàmbali, suñu sukkandikoo ci Abdoulaye Dieye, nekk directeur général bu AIBD, nekkoon démb Ndar ngir participer ci panel yi nga xam ne ci mbirum résilience ci mbirum aéroport Sénégal yi lañ ko jagleel. Ñu teewlu ko moom Abdoulaye Dieye ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Port international bi nga xamante ni tey mooy bu Ousmane Masseck Ndiaye bu Saint-Louis dina mën a am ay innovation yu tay yoo xamante ni dina mën na bokk si li nga xamante ni mooy renforcer koom-koom bu Sénégal. Ni Saint-Louis dëkk koom-koom la, mais également dëkk boo xamante ni day jël ay touristes, te tey xam nañ li ñu fi feeñal muy pétrole ak gaz. Mais tey Diass ak Saint-Louis, je pense que touriste bu wàcc Diass mën na jël vol ñëw fii à Saint-Louis, parce que ubbi nañ ay vol yoo xamante ni day nekk ay vol domestique. Te à partir de suba, ku si mel ni Air Sénégal di suñu compagnie aérienne ak Transair dinañ ñëw commencé di fi déployer ay vol yi nga xamante ni dina jóge Diass ñëw fii.
Voilà, nekk Abdoulaye Dieye, DG bu AIBD. Ci jamono jooju port autonome bu Dakar ñoom tamit ñu ngi dugg ci mbirum digitalisation ak guichet unique, di plateforme boo xamee ni dañ ko def ngir rek gën a yombalal liggéey yi ñuy amal ci conteneur yi, yëf yi gën a gaaw. Lépp nag liñ ci jublu mooy positionner port bu Dakar ngir mu bokk ci yu gën a performant, yi gën a xarañ fii ci Afrique sowu jant. Fatou Bintou Konté ak Amadou Ba teewoon nañu cérémonie de présentation bi.
Léegi jaxatul ngir génne li nga xam ne mooy sa conteneur ngay ut ay papier yu bari wala di xaar ay bés ngir jot ci li nga xam ne moom moo di sa marchandise. Li ñuy wax ab informatisation, digitalisation activité port yi, jamono ji ña ngi ko fas yéene amal fi lekk fin d'année bi ñu koy wax ab guichet unique.
Guichet unique portuaire électronique mooy loo doon def ci ay papier, nga jóge sa kër Dem seeti douane, jóge douane dox dem seeti Maersk Line, jóge Maersk Line dox dem seeti sa transitaire, jóge si transitaire bi dox dem seeti DP World, amutul. Sa kër ngay toog wala sa bureau, yor sa ordinateur, war a def loolu yëpp ci benn toogaay, ci ay minutes, ci ay diir gu gàtt nga def ko, yor sa këyit dem jëli sa conteneur. Loolu mooy guichet unique portuaire électronique, moo desoon ci pàccu gestion port.
Plateforme boo xam ne dafa am lu ñuy wax ab QR code, ñu sécuriser ko bu baax nag, jóge ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum papier, dugg ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum informatisation.
Nag boo doon am bon à lever douane, nga xam ne kayit la, lu si des lépp pour sa marchandise génn ba yegg sa magasin, da nga ko daan doxee ak kayit rek, di dem fii, di fay fële, di ñëwaat si ngoon, di demaat di ñëw. Léegi nag fànn boobu la ñu jël boole ko ci digitalisation bi. Ba buñ ko defee, day tax Sénégal bokk ci dëkk yu néew ci àdduna bi yi nga xam ne si ñetti parties yooyu yëpp am nañ ci plateforme dématérialisée. Te day nekk tam li nga xam ne day yokk compétitivité bi, ndax dina wàññi délai bi. Marchandise bu doon xaar ay 5 fan ndax kayit que ne léegi genn wàllu fan rek mën na ko sottil. Te tamit compétitivité boobu day am impact ci économie bi ak tam ci port bi, naka la mun a jëmee Sénégal kanam.
Mu di dispositif boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci port Dakar bii de jàpp nañu ne nag lu baax la, ndax lii nga xam ne pour di processus de dédouanement yi dina gën a wàññi.
Lii nag mbir la, waaye beneen bi ci topp te am solo aussi mooy fexe ba nga xamante ne nii marchandise yi def seen formalité dinañu mën a génn ci port bi ci nu mu gën a gaawee. Tey nag li nga xamante ne nii moom la ñu proposé tey muy solution de guichet unique dinañu dimbali ci fànn boobu nga xamante ne nii moom moo desoon des ci dispositif bi.
Mooy ñu ngi koy lancé pour que mu opérationnel d'ici la fin de l'année. Donc loolu lu am importance la, te vraiment ñu ko ci gërëm di ko sant. Te ñun acteurs yi aussi dañ ci gis suñu bopp, parce que une compétitivité des activités passe forcément par une fluidité, une rapidité des transactions. Donc guichet unique bi nag loolu lay apporter ci lu.
Fii léegi at mi di jeex moom guichet unique boobu nag danañ ko taxawal fee ci port de Dakar, fas yéene nag positionné port ci port yi nga xam ne moo gën a performant ci Afrique de l'Ouest.
Jërëjëf Fat Bintou Konté. Ñu wax ci élection ngir xool dayoo centrale syndicale yi, moom 12 fan ci weeru décembre lay am.
Union démocratique des travailleurs du Sénégal, Force du changement, ñoom nag ñu ngi yuuxu ni dafa am seeni militants yoo xamee ni inscrire uñ leen ci fichier électoral bi, surtout ñuy liggéey ci secteur privé bi. Ñoom UDTS FO nekkoon réunion ca Pikine, ña ngay exiger maanaam ñu publier fichier électoral bi. Dañuy teewlu seen secrétaire général di wuyoo Mamadou Babacar Sarr ci micro Abdoulaye Anne.
Question de représentativité yi sax, nguur gi, état bi, ministère du travail mu ngi koy def, waaye bon, dafa mel ni sax bokkul ci ay soxlaam quoi. Da koy def pour la forme, parce que soo xoolee yéen a nekk ci presse bi, amul fenn fu ñu def ay spot wane ko, ah, ça def ko mu jàll ci presse bi carrément. Donc ça veut dire que soxalu leen, mais dañ koy def pour la forme. Soo xoolee inscription yi, délai bi ñu may dafa gàtt. Am na travailleurs yu bëri yi nga xam ne secteur privé la ñu nekk, kenn inscrire leen. Li ñuy wax carte électorale, nga xamante ne mooy tax nga xam bureau de vote yi fan la ñu war a nekk ak travailleurs yi, entreprise bi fan nga war a voter. Loolu ba léegi fi mu toll nii, département Sénégal yëpp, 46 départements yi, li ñu si jot motul peut-être 10. État yokk na salaire fonction publique, te li mu yokk xam nañ ko. Donc 50 000, 60 000 jëm kaw. Waaw, pendant que secteur privé, suñuy négociateurs yi nga xam ne ñoom ñoo fa représenté, ah, ils ont fini par obtenir 10 000 francs d'augmentation soo boolee prime de transport ak augmentation bi yëpp. Donc xam nga loolu vraiment tuuti na lool lool lool. Loolu amul benn apport lu mun a def si borom kër gi nga xamante ne dafa war a toppatoo njabootam. Déception travailleurs Sénégal yëpp am nañ si ñoom déception. Su ñu bëggee mbir yi changé, nañu voté centrale yi nga xamante ne ña fa nekk di ko jiite dañuy liggéey comme ñoom si entreprise yi nekk.
Voilà, njiitu réew mi moom jóge na Ndakaaru démb ci ngoon jëm ca Brazzaville, Doha ak Genève. Brazzaville nag ba muy njëkkee, su fa jógee moom président Macky Sall dina bokk ci 21e forum bi nga xam ne fa la ca Doha lañ koy amale ca Qatar. Genève moom la ko fa yóbbu mooy commémoration 75e anniversaire Déclaration universelle des droits de l'homme. Naata ñu jeexale ko ci waa Gendarmerie nationale, ñuy amal inauguration seen ñeenti immeuble yi nga xamee ni mbirum hébergement lañ ci jublu ak centre médical.
Bu caserne générale Wali Faye bu Mbao. Cérémonie bi nag ci 8 heures lay commencé. Jëwriñ di yor forces armées Oumar Youm moom moo koy présider.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Bu leen fàtte, ci kanam am na benn document bu ñu leen jagleel Ndella Madior Diouf mi ubbi benn kër boo xam ne dafay dalal ay xale, ay liir, ay njirim wala ñoo xam ne dañ leen a sànni. Am na benn reportage bu ñu ci Cheikh Diop defal, ci kanam tuuti dinañ ci ànd ak moom. Et puis Awa Wade nekkoon secrétaire général bu UDEN, nekk tamit inspectrice de l'éducation bu à la traité, dinañ ko dalal ci kanam tuuti, wax ci élection représentativité syndicale yeeg wàllum njàng beeg lu ni mel. Léegi ñu yëraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci.